Jërë ngeen jëf mbokki internetu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag ki ñu leen di indil moom moo di Coumba Gawlo Seck. Ñu ràññee ko lool ci musique sénégalaise, mu yàgg fee liggéey, def lu nekk, ñi ñu ràññee ko te mu bari fa ay fans lool. Waaye nag teewul ni carrière am def na ko ba jamono ji mosuñu ko dégg ci naka sudul noonu. Ba ñuy mujjee dégg Coumba Gawlo Seck rek mooy ba mu amee jafe-jafe, problème baat, ba toog di ko wax ci télé bi. Bés ba mu sottee ay rangooñam, daanaka ñu ci bari ñoo àndandoog moom jooy ndax fans yi ak mbëggeel bi nga xamante ni am nañ ko ci moom. Coumba Gawlo Seck nag, ba mu annoncé problème yi mu am ci corde vocale mi ba dem Paris faju ji ba ñëw, opération bi nekkoon ab opération bu réussir. Ba mu defee retour au bercail tamit, daal dinay reprendre musique bi ndax moom la xam, moom la mën te moom la def muy liggéey. Teewul ni nag am na ñu nekk ci ginnaaw di utiliser turam ngir mën koo coller motif, waaye nag ngir mën a yàq daram. Ba tax na mbir ma nga xewee ca diwaanu Facebook bi. Facebook bi daal ñu ci bari ñoo ubbi ay compte daal di koy duppee Coumba Gawlo Seck l'officiel, di contacter ay fansam naan leen lekk dañoo jóg ngir jàppale leen, dañoo jóg ngir dimbali leen, te dafa am somme bu baree bari boo xamante ni dama ko yëkkati uniquement ngir daal di koy séddale samay fans ñu jóg bëgg a liggéey. Loolu nag jamono ji koo ko wax rek fit day daal di dem, ndax askan bi ñëpp bëgg liggéey, waaye tamit ñëpp bëgg financement. Bari na ay femmes yoo xamante ni financement dong la ñuy xaar ngir mën a doxal seeni projet. Foofu lañ leen jaaral ba daal di leen di laaj alal bu takkoo takku, ni leen daal da ngeen di jël ab benn somme déposé ko ci compte bi, boo paree nga daal di may jox information ci sa compte bancaire, ci sa pièce d'identité, ci sa numéro téléphone ak leneen ak leneen. Dañ lay defal benn dépôt wu 1 500 000 francs wala 2 millions ba jàpp sax 3 millions. Ñu ci bari nag victime la ñu, ndax jotoon nañoo joxe seeni ay information, jotoon nañoo tamit déposé somme xaalis bi nga xamante ni moom la malfaiteur yooyee doon leen laaj. Ci mbir mi nag ba mu éclaté ba ñu bari xam ni jamono jii nii dem takk der yi dong réclamer leen moom moo ci daal di des. Ci la mbir mi tàmbalee siiw, ñu gis ni nag loolee nekk na lu avéré, ndax jamono ji ku tàppee ci Facebook bi Coumba Gawlo Seck, daanaka compte yu baree bari yoo xamante ni dina la réeral sax moom la ñuy gis. Mbir ma nag daal dinay yegg ba ci noppal ki nga xamante ni moom moo di La Diva. La Diva nag tàddewul benn yoon def ab sorte ngir setal deram, waaye nag nee na ba mu dee Coumba Gawlo ba tey kenn mësu koo dégg ci naka sudul noonu. Waaye dafa jot askan bi ñu daal di yeewoo. Tey jii ñu ci baree bari ñu ngi leen di arnaquer ci turu artiste, ci turu célébrité, di leen dikk loo xamante ni takkeewu ci, alors que sax célébrité bi xamu leen, xamaanu leen. Te bu ñu saytoo bu baax a baax numéro bi nga xamante ni moom leen doon contacter, bu ñu saytoo indicatif bi sax nekkul indicatif Sénégal. Coumba Gawlo nag mi ngi leen di ñaax ñu yeewu bu baax a baax, ndax bari na ñoo xamante ni tey jii buñ leen di arnaquer ci turu célébrité ak artiste, loolu dong lañ ci jub si, alors que derrière seen der la ñuy yàq. Laataa ñuy xam ni du jëmm ji moom moo nekkoon ci ginnaaw discussion bi, ñu ci bari turam dina dem, wala sax ñu daal di yàq deram, wala sax ñu daal di yàq li nga xamante ni moom moo di dignité. Moom nag takku ci de près ni de loin, daal dina koy firndewaatal bu baax a baax. Waaye nag jamono ji loolee duñ ni guleet mu daal di fi am, ndax tantôt ñu daal di tudd yeneen i artiste ci yu ni mel, tantôt mu nekk artiste musicien, danseuse wala danseur, wala sax ñu daal di tudd ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di acteur cinéma yi. Askan bi nag ñoom ñoo war a daal di yeewu, ndax argent facile ñu bari dañ koo bëgg te xamuñu ni loolee saa bu ñëwee rek nekk gàllankoor ci sa kaw. Toogal ma déposer la 1 million wala 2 millions wala 3 millions, argent facile la, ku ko dégg sa xol dafay neex, waaye da nga jàpp ni rek loolee nekk loo xamante ni dafa avéré. Ba tax na nag ab célébrité wala képp koo xamante ni da koo mënte di ko def, bu jugoon tey jii di la ko may, soit moom moo la koy joxal boppam, wala rek dina ko jaarale ci yeneen anam yoo xamante ni dina fiable à travers ay publicité yu ñuy fësal ci télévision yi ak yeneen ak yeneen. Ndax ñoom bu ñuy faral di amal li nga xamante ni moom moo di seen association yi ak seen GIE yi, lépp dañuy faral di ko fësal ci télé bi ba ñëpp xam ni ñoom la. Jot na nag ñu daal di yeewu, ndaxte bari na ñoo xamante ni ñàkk nañ seen xaalis ci ay Wave ki Orange Money, noonu dong lañ ko jaaralee, wala téléphone demande la ay information ba nga joxe say information personnelles yëpp, ñu daal di tourner jël xaalis yi nga xamante ni moo nekkoon ci seeni compte. Donc nañ yeewu bu baax a baax bu ñu bañee di dajanteeg defkatu ñaawtee fi saa su nekk. Bokki li leen leen indiloon ci seen xibaaru analyse, jox leen dig daje ba beneen yoon.